Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si xibaar yi, yaatal ko ak mbirum maître Ngagne Demba Touré. Ginnaaw ba nga xamee ne nag tey jii doon nañ ko déglu ngir nag jàpp gi nga xam ne nag daal di nañ koy jàpp, moom maître Ngagne Demba Touré nag, li nga xam ne mujj na si information yi mooy que ne nag daal di nañ koy placer sous mandat de dépôt. Jamono bi kon maître Ngagne Demba Touré dafay fanaani kaso wala sax dafay dem kaso, kon si ni ñu ko mën a waxe. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Tey nag, ginnaaw avant ñu koy déglu, les greffiers, comme niñ ko defe woon démb, defe nañ ko tey tamit, taxawoo nag sa bureau ba nag ngir nag am ak jàppale kii nga xam ne nag moo di maître Ngagne Demba Touré. Waaye nag mbir ma fa mu mujjee daay mool fa mu mujjee mooy kii di maître Ngagne Demba Touré daal di nañ koy at loolu, comme ni nga xam ne nag noonu lañ ko waxe. Moom Ngagne Demba Touré nga xam ne nag Sénégal fii la nekkoon ginnaaw tartar politique yi fi amoon, ñuy jàpp nag ay moromam yoo xam ne ñoo bokk menn langue bu ñu nekk muy Pastef. Mu gis ne daal moom mii dinañ ko yoot jàpp ko, taxoon mook mu daal di génn Sénégal, daal di dem. Ginnaaw bi mu jàppee ne nag jàmm ma ngi commencé amaat sunu réew du Sénégal, ñu ngi bàyyi ñu teewoon, mu jàpp ne nag kon mën naa ñibbisi. Waaye nag ba mu ñibbisee amul lum 2 fan wala 3 fan rek ñu daal di koy jàpp, daal di koy yóbbu. Waa DIC nag ñoo defoon lu ni mel, fekk ko biir këram, daal di koy jàpp yóbbu. Kon fene daal moom mi di maître Ngagne Demba Touré daal dinañ koy placer sous mandat de dépôt. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Dinañ leen toppal yooyu information, dinañ si ñëwaat gën leen koo yaatalal. Ñuy ñaan daal jàmm sax sunu réew mi nga xam ne nag moo di Sénégal. Jaa ngeen jëf.